Nekk 3B di amal mu digal ko ak ñoom fii ak 3 weer mu bàyyi. Saa Wolof ñëw fi war a indi benn publicité, wax ak Fatima kii dama bëgg a def nangam ak nangam, valeur 5 millions, te moom nee na day dem. Est-ce que du ko neexale patron bale mu jëm? Moo tax ñu teg la ci condition yoo xam ne waroo namm dara. Ginnaaw waru woon a namm dara, ñu teg ko. Man damay wax à ce que prochaine ensemble bi ñëw, ñu vuraalaat loolu. Macky Sall moom war nañu taxaw foo xam ne li mu def déjà, man pour man sax haute trahison la. Parce que buñ ko xeeb. Parce que tey suñu ay service secret li ñuy dajale yëpp ci peeg ko ci wàllu information, ci feneen ak feneen ak feneen, ay point stratégie wala nangam ak nangam, moom xam na ko. Lim ci xam sax, dama jàpp ne président Diomaye xamagu ko ci. Wala loolu laa jàpp. Xamagu ko ci.
Mais il a dafa saboté lu bëri.
parce que lu yàgg ci ndaw Lu yàgg ci njaw di njaw. Kon loolu nga xam ne maanaam moom la xam ba xamaatoo ko, loolu waroon naa tax moom du namm dara, dund ci ngor. Mais mënu ko continuer di tirer les ficelles comme ni ko Mimi Touré waxee. Caabi ja sax moom Amadou Ba nekk na candidat, mënul jaar foofu def fa conférence wala nangam, ku fa def dara wala ku wax ci ñoom, ñoom la neex. Beneen bi nag mooy Suzanne moom, man dama jàpp ne fullaam des na, ndax gisuma lu ko nekk ci APR jariñ. Maanaam risque yi mu ciy jël yëpp, tappale yi mu ciy jël yëpp, di wax te li muy wax xamu ci dara, ak yu baree bare yoo xam ne bu doon dafa feeñ ci moom wala feeñ ci njabootam, bu boobaa ñëw. Man dama yaakaar ne ay bokkam dafa yàpp ay bokkam. Loolu mooy li ma ci wax. Mais li ma gaa yi wax nii, loolu laa leen di wax: fen du saaga, fen jëf la ju nit di def. Mooy comme lekk, comme naan, comme sàcc, comme nangam. Amoon nañ président bu taxaw di wax lu dul dëgg kay. Président Diomaye gisuma ko ci, te jàpp naa ne lu mu wax dëgg la, ku dëgg la, loolu lay taxaw. Mais Macky Sall wax nañu kàcc, waxati kàcc, sàcc ñu far ay sàcc, leneen ak leneen am. Suñ demee ba nit ñu jàpp ko, mu taxaw naan moo ma doon doxloo ci ay mission secret wala nangam ak nangam, mais loolu c'est à démontrer.
D'accord.
Te jàpp naa ne Suzanne Camara mënu ko démontrer. Su ko mënta démontrer nag, dugg na ci buntu saaga.
Ñi ko bëgg a boole ni détenu politique la par rapport ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci APR.
Ça n'a rien à voir ak
Ah, parce que kaawu Bah Diakhaté aussi, c'était comme ça.
Non. Xam nga, man li ma neex ci affaire bi, ñoom soo leen delloowaatoon ay at, maanaam ay weer ci ginnaaw, ñu defoon ko ci opposition bi, est-ce que dana am li Bah Diakhaté am? Mooy ñu respectel ko àqam ak yelleefam.
àqam ak
Mu nekk franc grand, ñu teel a jublu ci moom ak loo mën a wax.
Instruction la lay door.
Voilà, duñ la instruire wala nangam ak nangam. Lii ñu taxaw beneen bi it muy li ci nekkaat même foofu majji majji. Bon, maa ngi tuub, yaa ngi may yóbbaale. Voilà, même foofu Thierno Bocoum, tuub naa ko, ah, parce que waruma ko wax. Voilà, Thierno Bocoum a fauté même foofu ci li nga xam ne tey moom la ñuy wax foofu, parce que dama jàpp ne man maa ngi kii sax, li ma ko tooñ tax na ma fàtte li ma bëggoon a perte sama ay kii.
Ay mots.
Voilà, ci foofu.
Booba préciser aussi que sa sortie waxul directement que ci sujet bi lay wax, mais ñun mën nañ def rattachement avec l'actualité.
Non, kenn dofu fi. Kenn dofu fi, xam nañu ñun ràññee nañ ker ci biir lëndëm li nga xam ne maanaam moom nga wax. Xam nga tey bu fekkee ne nit ki dañuy ñëw respecté nañ droit nit ki, ba nga xam ne tey jalgati amu ci wala yu demee noonu, nit ki bu la dara naq rek. Waaw, foofu laay waxee. Waaw, li ma bëggoon wax ñëwaat na, mooy ki fi nekkoon daan tëj di def lu dul yoon, comme ni ko Cheikh Bara waxee, wala taxaw fi brandiral ñu benn vidéo bu mu taxaw décrire Ousmane Sonko kuy sàcc nangam ak nangam ak nangam. Ñu téye président bi tey, téye ko 6 mois ba délai kii bi jeex, ñu tajalaat ko ci mboolem chef d'inculpation yi nga xam ne tey moom la ñu tegoon, chef d'accusation yi ñu tegoon ci Ousmane Sonko, ñu tegaat ko, y compris même sàcc téléphone te génnu doon fi mu nekkoon, te même procureur moo fi nekk ba tey. Kon man li ma jàpp mooy man du ma taxaw naan président moo tëj kii wala premier ministre wala nangam ak nangam.
moo
Non, déedéet. Procureur bi daan autosaisiru moo autosaisiru ba tey. Parce que gisuma benn yoon foo xam ne waa Pastef wala waa ña nangam ak nangam laal nañu pour di def nangam. Man mii toog di wax ak yow, li tax tey mu naqari ma, sama rakk mi ngi ci kaso bi ba tey. Li mu def weesuwul lu may maanaam di dawal oto, ay nit nekk ci ginnaaw di kolkole tànk wala nangam, ñu jàpp leen parce que acte d'indiscipline la, infraction. Mi ngi ci kaso bi. Pour guise d'exemple, biñ ma waxee, pourtant avant affaire bi jóg kaw, teel naa ko yëg, ndax bi mu amee ci saa si laa ko yëg. Li ma njëkk a wax sama yaay, dama ne ko mënu may dénoncer lii ba pare ñëw di ci wax, di ci ñaan. wala ci nangam ak nangam.
Mais ça, Le plus important dans cette affaire là mooy na nit ñi opposé wu, mais nañ rafetal wax yi.
C'est ça.
Parce que gis nañ fi ku fi waxoon également la clochardisation de la justice.
Wallaay.
Ni ma admonesté.
Mais loolu ñaawul de.
Non mais attends, dafa ñaaw ça.
Déedéet, nu mu ñaawee?
Dafa ñaaw, clochard.
Clochard neewu leen ay clochard ngeen. Non, xaaral, xaaral. Baat bi nag Non, man maa war a expliquer ba pare.
Je m'explique.
Maa Voilà, la clochardisation de la justice.
Bàyyi ko mu yeggali.
De la justice, ouais.
Kan moo koy def? Kan la ci joxoñ baaraam? Macky Sall.
Kan la?
Non, waxul ne magistrat yi dañuy clochardiser seen bopp.
Il n'avait pas accusé directement.
Non, Macky Sall, Macky Sall.
Mais terme bi moo
Déedéet, non, terme bi xam nga baat yi, non, Thior.
Qui fait des actes de clochard?
Voilà, kooku koy Non, Non, déedéet, Macky Sall, déedéet.
Qui est le clochard dans cette affaire? Qui est le clochard dans cette affaire?
Non, déedéet.
C'est-à-dire dans la clochardisation de la justice.
Thior.
Non,
Thior.
Il y a quelqu'un qui clochardise quelqu'un.
Thior, waaw kay, c'est Macky Sall.
Léegi ku ñuy Et qui est le clochard dans cette affaire?
C'est Macky Sall. Voilà, c'est Macky Sall.
Mais non, mais Et qui est le clochard dans cette affaire?
Non, xaaral tuuti. Non, déedéet.
C'est pas forcément le
Qui est le clochard?
Non, ñu ngi lay waye di loo.
Non, mais ça, Ce qui est plus important dans cette affaire-là.
dañ laa bëgg a waye di loo. Xoolal.
Ça mi non, attends, ça yow di nga dugg see sànq.
Non, yaay xaar.
Ça Attends, yow ni nga dugg see sànq.
Non, ma ne.
Mu la ne woon clochard fii nga xeex ak moom. Ça c'est
Déedéet, non, mais waxu leen clochard.
Non, rafetul.
Non, déedéet.
Rafetul, c'est-à-dire il pouvait s'exprimer autrement.
Non, xam nga man xam nga Thior.
C'est-à-dire yenn termes yi.
Thior.
C'est à bannir dans l'espace
Thior, xam nga la mooy malamiñal.
Allez-y.
Ah, mooy linguiste. Sama côté loolu laay ci def muy wolof mooy baat yi. Gis nga boo waxee dara tey daf may ñor. Maa ngi jaale le juriste Mbaye ak yu demee Pape Amadou ak ñeneen ak ñeneen. Suñ la waxee ne la diwang lay waye di loo wala mi ngi jëm ci waye di loo la, loolu pour nga fagaru bañ loolu dal la.
Mais ça, est-ce que xam nga la charge des mots clochard?
Clochard.
Yow boo romboon fii ñun la clochard.
Ma ne bien sûr, mais boo nee ma déedéet, non, déedéet, Non, dama ne waxuma Non.
Ça, c'est des termes à C'est des termes à éviter. Non, c'est à éviter. C'est-à-dire lépp loo xam ne buñ la ko waxee bu metti la rek nga xeex ak
Xoolal, xoolal, mais une fois mu am, xam nga foofu laa xam nga.
Il faut toujours s'élever au-dessus de la mêlée.
Thior.
Aujourd'hui moom moo ko waxoon, il est le président de la République.
Non, Thior, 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 wax nga ma sànq Thior, kii bi ma laajee, Thior, bi ma laajee ndax fen saaga la, même internautes yi, dama ne ko du saaga. Mais non, Xaaral tuuti.
Même bu nekkul saaga sa rafetul.
Non, waxuma rafet na. Non, fen def gi moo gën a bon wax gi.
Effectivement.
Moo tax ma ne la Non, moo tax ma ne la xam nga, non, Thior, Thior, suñu demee bay wax rek, nañuy wax liy dëgg.
non, taxul nag wax ji rafet.
D'accord.
Mu teg ko parce que baat yi dafa am nu mu tudd. Gis nga bu président demee ba yegg comme fi Macky Sall yeggoon ci di kàcc. Man saa wolof damay taxaw day kàcc assumé nag, même bu ñu ma doon yóbbu kaso ma dem ci.
D'accord.
Mais comme moom te jàpp naa ne mënu ko waaju ko. Te président sori na, sori na trop ak loolu, bis bu ko mënta prouver laa mi ngi doon saaga.
Ça Langage ordurier bi.
D'accord, mi ngo.
Non, dama ne teggin, gis nga teggin bu ñu koy wax, gis nga teggin, ma ne Thior, Thior, xam nga luy baatu teggin?
moo war a jóge ci
Xam nga luy baatu teggin? Xam nga loolu dañuy wax ku ñàkk teggin boo ko waxee. Teggin bu ñu koy wax yoon wu jub te gaaw taxut. Man bu ma doon dem tey fee, ñu ne ma alkaati baa ngi foofu te dalay jàpp, ma xam damay jàpp, xam nga mën na maa teggi. Mais bis bu fekkee ne li ma amal daf maa ëppal solo, nga woo ma ci nangam ak nangam, wala sàcc am, wala nit ñi di dee ci nangam, ñi yegg foofu ci caay-caay gu kii vif laay def ba doo ma tala jàpp. Loolu mooy tax bu ko jaree sëñ Tuubaa mii suñu wasil même sax wax na, tere na nga wax nit ne ko da ngay fen, del wax nangam ak nangam. Moom moo ne ñu yar du càggane, dañoo dindi jikko yi dañ ci yow. Bu nit man manee ba yegg ca matu koo bañ a wan. Kon président bu man manee ba yegg ci di taxaw di fen askanam, wax ko ko lay jaadu comme ni ko Macky Sall defoon.
Ça loolu nag
Waaw, non, waxuma la ne rafet na wala dara, mais jëf jee gën a ñaaw kii gi. Bis boo amee njiit bu yegg ci di ko def, yeggal ci di ko wax.
D'accord, ça wala.
Mais aussi Sénégal dafa am ñaari mots yoo xamante ni man tey, man Zeyna, boo nee ma da ngay fen, ma xeex ak yow. Soo nee ma Soo nee ma colorisation.
Boo fenee nag? Non, man bu ma fenee nga ne ma da ngaa fen, bu ma xeex ak yow.
Saa yow man ngay wax.
Non, Zeyna, non, Zeyna.
Non, maanaam dama ne Dama ne dafa am mot yoo xamante ni dañ koy
Yàlla boo fen, yàlla boo fen, mais boo taxawoon Non, sa affaire la, bu la xeexee amul problème, mais boo taxawoon fen fii ma ne la da ngay fen.
Boo ma ko waxee, même bu ma fenee damay
C'est bon. Jërë ngeen jëf.
Xam nga mensonge.
Oui.
Mensonge wala tu mens. Su fekkee da nga nekk di fen, man la tu mens.
Waaw.
Parce que li ngay wax Waaw, mais
Mamadou, loolu culture. Waaw, suñu culture soo saa sànq fexe na ba rafetal ko ñu waxul dëgg.
léegi nañ dellu suñu Ma ne.
Xam nga ñàkk wax
Déedéet, non, waxul dëgg, waxul dëgg. Ki ma rus laa koy wax.
La charge.
Waxoo dëgg wala da ngaa juum, ki ma rus laa koy def. Léegi sax boo fenee à ce point ba feni ñaaw, ba feni ñaaw.
Waaw, bàyyi ko mu yeggali.
Un langage à éviter dans l'espace
Bu lay jàngal ci
Non, jëf ji lañ war a njëkk a éviter.
Là je suis d'accord de jëf ji.
Bu jëf ji amul rek, wax ji du am.
ak Langage ordurier bi yëpp dañ ko fi war a jëlee.
Mu yeggali.
Rapidement, bu lay jàngal ni la bàyyi fen moo gën jàng alxuraan par exemple.
dañuy évoluer ci
Mais baatu fen lañ utiliser.
D'accord.
Lu tax muy am problème, c'est-à-dire que fen lañ bëgg a wax ni mooy lu waroog dëgg.
Tant que mi ngi Waaw, mais
Ça mu ngi koy contourner sànq di ko rafetal.
Li mu ñaawee wax.
C'est-à-dire foog ñu contourner yenn charge yi.
Oui ma.
Di wodd wax ji mu gën a rafet.
Man d'accord ma.
Non, jëf yi lañ war a njëkk a woon.
Man moom fen ak clochardisation Laa boole benn àtte baax.
Déedéet. Ñaari bii moo wolof la.
Nga daanalee foofu rek.
Beneen bi moo tubaab la. Moo wolof bi diisul ci wolof bi ko dégg. Du diisul de. Ñun ñi nga xamante ne ñooy la nouvelle génération, xam ne dégguñu wolof, dégguñu français, comme li may wax marocain yi den tooñ, déggu leen espagnol, déggu leen français, déggu leen beneen langue bi. Maanaam da ngeen di surfer rek ci kaw. Maanaam ñun ñi déggul, ñun génération Z bii, ñun lay diis ci ñun. Mais fen baat la boo nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ni ko waxoo dëgg. Te ki ngay wax waxoo dëgg mooy da ngay sukkandiku ci preuve yu leer pour ni ko yow waxoo dëgg.
Ok.
Bu fekkee da ngaa sukkandiku ci wóor, maanaam kàcc ak fen, benn baat bi la bu ñuy jëfandikoo boo xamante ni wolof la bu wóor. Clochardisation, waxul ni clochard nga. Il n'a pas dit que tu es clochard. Il n'a pas désigné une personne. Il a dit la clochardisation. Qui clochardise? C'est ça la question.
Et qui on clochardise aussi?
Qui
Ñaari question ngay posé. Qui
Mais clochardise la taxulaa nekk clochard.
Il a parlé de la justice, donc il n'a pas peur de ces mots.
Non Mamadou, qui clochardise qui? Loolu mooy question.
Non.
Macky Sall mooy clochardisé.
Non, président.
Te clochardisé la taxul nga doon clochard.
D'accord.
Sa question bi yeggul de. Qui clochardise qui?
Macky Sall.
Ma ne Wuy ma.
Kan lay clochardiser?
Kiñ kan lañ bëgg a clochardiser ngay wax.
C'est-à-dire il faut que
Non, pas kan lañ, déedéet, coor coor coor. Boo yow da nga naan kan lañ bëgg a clochardiser.
Mooy moo tax ma ne qui clochardise.
Attention. Waaw.
Parce que question
Waaw, non, mais da nga ne kan lañ clochardiser.
Non, fii day désigner une personne wala entité bu bëgg a clochardiser, mais ki ñu war a clochardiser wax na ko. Il a dit la clochardisation de la justice, loolu la le président de la République waxoon.
Dafa am ñu ko
Déedéet, mais neewul clochardiser nañ la.
Mais ça Mayel ki mu yeggali.
Waxul ni dafa am. Dafa wax ni la clochardisation, yaa ngi dégg, clochardisation mooy processus la buy jublu que am na ñu bëgg a clochardiser.
D'accord.
Donc ces gens là
Insaanu fi ahsani taqwim suma radadnaahu asfala
Aywa. Mi ngoog.
Président Dafa xoolal, bu fekkoon dafa ko war a waxaat, da koy waxaat.
saafiliin.
Mi ngoog, jërëjëf.
Non, du ko Non, du ko waxaat, du ko waxaat.
Et El Malick, il a assumé hier.